Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, ziar leen. Ñu ñëw tey ci suñu vidéo bi, ñi nga xam ne dañ bëgg a xam seen étoile wala seen tabian wala seen ay sarax. Dem mu mel ni am na tur yu ñu jotoon a dugal, xamatuma sax ndax ñëpp jotoon nañ seeni tur wala déet, waaye daal ala kulli haal liñ ñu jox tey dinañ ci ñëw. Nee nañ Assane Lo nee na yàgg na fi, Moussa Assane Fall laa bëgg a wax, Assane Fall nee na yàgg na fi, Moussa Lo aussi, Ndeye Gueye ak Daba Fall, ci ñooñu la ñuy ñëw incha allah. Bu dee nag lenn ci li ñuy laytaale ba dañoo jàll, maanaam wàllum tabian dafa am solo ci nit ki mu xam ko. Xëy na pour bañ a tooñ sax, waaye wax ne rek boo xoolee ñi samp dëkk, ñi ci ëpp bu ñu sampee seen dëkk ba noppi, ñi ci ëpp boo gëstoo dafa fo béréb boobu dafay méngoo ak ñoom seen tabian. Bu fekkee ñoom seen tabian dafa soxla ngelaw pour gën a dox, boo xoolee ñoom seen fi ñu samp dafay bëri ngelaw. Bu dee ñoo xam ne aussi ñenn ci ñoom seen tabian dafa soxla ndox, boo xoolee fi ñuy samp dafay bëri lool. Loolu nag mën nga defal sa bopp gëstu bu fekkee xam nga dara ci tabian, xool. Donc kon tabian ñi fi jiitu woon lu ñu fonk la, lu leen amal njariñ la. Te bu dee ci wàllu sëy, daan nga gis mag ñi jekki-jekki ne la demal sa kër bàyyi diw wala demal sa kër nijaay diw, boo demee nga xool fa diw. Loola day fekk ni ñoom saytu nañ ko ci xam-xam ba noppi. Da ngay gis sax ñenn ñi dañuy wax ne mag ñi souvent li tax ñoom sëy yuñ daaw yi ñu daan takk daawul gaaw a tas, dañ daan jox ndigal nit mu dem fekk kañ ko yebal jikko ya baax na nangam nangam. Loolu kenn du ko weddi, dëgg la. Waaye nag am na base, maanaam laytaay bu taxoon mag ñi daan def loolu, mooy ñoom li ci ëpp dañu daan xool maanaam balaa ñu lay yebal ci béréb. Moo tax bu ñu la mosaane yebal ci béréb, boo tànnee kañ la yebal, daanaka néewaana nga def loola di ci gis ay ndog-ndog ci da ngeen di déggoo. Yàlla mën na leen a dénk njaboot, Yàlla mën na leen a dénk yu baree bari. Souvent nag ñenn ñi dañ jàpp ne seen tabian bu àndul ci wërsëg bi rek lay joué. Déedéet, nit ñi tabian yi mën na ñàkk ànd mu joué ci lu raw wërsëg yi. Maanaam mën na tabian yi ñàkk ànd mu def effet ci ñàkk am doom, mun na def effet ci ñàkk juboo, mun na def effet aussi ci ñàkk wërsëg. Parce que naka ngay comprendre mun na def effet ci maanaam wàllu ba ci ñàkk am doom sax, da ngay gis nit koo xam ne maanaam mu ngi doon sëy ci béréb bi amul doom, mu jóge fa dem sëy fële am doom, góor gam doon sëyal tamit takk beneen soxna am ñu am doom. Donc loolu am na lu koy expliquer. Donc moo tax tabian xam-xam la boo xam ne am na njariñ. Moom nag daa bëriwul parce que ñeent dong la, muy suuf, ngelaw, safara ak ndox. Loolu dafa bariwul. Léegi nag ci étoiles yi nga xam ne nit ñi da koy am, souvent dafa am yoo xam ne pour semaine bi la, am yoo xam ne pour mois bi la. Waaye ala kulli haal li am solo mooy nit bi na xam tabiam, xam sarax bi méngoo ak loolu, xam aussi étoile bi heure bi muy taxaw. Bu ko defee mu ci natt boppam. Souvent nga gis koo xam ne gone la ci ay at, mu def loo xam ne ñëpp dañ koy yéem. Nga xam ne nit day ñëw ne kii ba mu fi juddoog léegi warul mën lii. Li ko waral mooy xëy na am na lu koy puus, lu ko accompagner, lu mu xam loo xam ne xamuloo ko. Parce que bu la gënta nangoo liggéey, xëy na gënulaa nangoo sonn, maanaam ba pare li mu jàng jàng nga ko, Yàlla dogal dundam gi xaw a wuuteeg lool sa dund. Donc am na lu koy mën a expliquer lu bëree bëri. Donc loolu nag xam tabixa ci la bokk, xam ay sarax ci la bokk, Xam aussi étoile ci la bokk. Souvent damay wax lu baree bari ne nit ñi nga xam ne dañuy wax ci kaw weddi tabia wala ñu weddi étoile wala ñu weddi wàllu sarax. Donc loolu daanaka topp leen ci kaw njuumte la, parce que ñi ci ëpp li ñuy def ci kaw ak li ñuy def ci suuf dafay wute. Donc kon tabia moom xam ko lu ama am njariñ la, te yaakaar naa ñi ko jot a xam, bu ñu comparé seen dund gi ci li passé ak maanaam li ñu toll, dinañ gis ne njariñ yi bari na lool. Kon nañ ci gën a góorgóorluwaat, fu ko waay mën a xamee rek na ko xam, ndax dina ko amal njariñ daal, njariñ gu jéggi dayoo. Te it xam-xam boo gis xam ko moo gënoon réere ko. Xam-xam boo gis ci àdduna rek daanaka mën nañ wax ne xam-xam xam nga moo gënoon réere ko. Donc kon tey Moussa Lo la, Assane Fall, Ndeye Guèye ak Daba Fall. Donc ci ñooñu la ñuy ñëw, ñi nga xam ne seen message mën nañ yàgg ci WhatsApp bi wala ñuy léeg-léeg dem ba sax woote jotul. Maanaam bu dee ci WhatsApp bi moom, li tane mooy au lieu que nga may jéem a woo, mais yónneel message rek ñu xam li nga bëgg, parce que bu fekkente ne da nga bëgg a woote wax, keneen woote wax, keneen woote wax, keneen woote wax, non seulement temps bi du ko maye, te aussi loolu dafay metti ci man, te dama am yeneen occupation yu baree bari. Donc kon li tane mooy nit ki yónnee message wax soxlaam, après ñu teel ko tontu. Dëgg la, nit ki dina am yéene ngir sant gërëm, yooyu yëpp baax na, waaye comme temps dafa seer, li ci gën rek mooy nit ki maanaam bu waxee li mu bëgg rek, incha allahu taala ñu teel ko caa mën a tontu. Bu ko defee mu gagné temps, ñu nit ñu gagné temps, mu nekk ci leneen, ñu nit ñu mën a nekk ci leneen. Loolu moo tax souvent nit ki mën nay woote lu bari dee su ko jël, parce que ñi muy woo sax boobu duñu ko tal, ñu ngi ci leneen. Waaye nag bu yónnee message, day am heure boo xam ne dañuy jël message yëpp, ku ci nekk ñu tontu la. Loolu moom mooy tax léegi kon loolu ñuy jéem a woote léeg-léeg ci WhatsApp ak yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax, incha allah bu soobee Yàlla. Kon bu ñu jëlee Moussa Lo, Moussa Lo tabian bi mu amee dafa nekk naar yu, maanaam safara la, étoile bi di mariix, étoile bi di mariix. Maanaam suñu waxee mariix, étoile bi moom mooy Mars. Bu ko defee saraxam yi nag moom Moussa Lo, na fonk di saraxe sondel aussi, na fonk di taal, moo xam néegam la wala këram, di fa faral di taal sondel aussi. Na fonk it saraxe ceebu yàpp, na fonk it saraxe lu mel ni mbiskit. Loolu baax na ci moom loolu Moussa. Bu ko defee étoile am boobu di marix nag, dimanche dafay génn incha allah, ndem soom ne Yàlla, 1 heure benn yoon boobu lay génn. Donc altine moom day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata nag moom day génn 7 heures, donc bu demee day dellu si 14 heures. Bu ko defee àllarba nag moom day dellu si incha allah, day génn incha allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Bu dee nag alxames, incha allah 8 heures lay génn, donc bu demee ndem soob na Yàlla day dellu si 3 heures. Bu dee nag vendredi, Moussa Lo étoile bi day génn midi, benn yoon boobu lay génn, bu demee day dellu si incha allahu taala midi lay génn, benn yoon boobu lay génn. Bu dee nag samedi, 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Kon loolu moom mu xam ne baax na lool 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 ci moom. Bu ko defee nag moom Moussa Lo, inna rabbukumullahu ba ca alamin ja, loolu baax na ci moom lool, incha allah bu soobee Yàlla mu bind ko di ko jëfandikoo ndem soob na Yàlla. Inna rabbukumullahu ba ca alamin ja baax na lool ci moom mu di ko jëfandikoo incha allah. Maanaam bu ko bindee 18 fois baax na, bu ko bindee 114 fois baax na. Bu ko defee mu di ko sangoo, loolu daal baax na ci moom lool. Moussa Lo mu bàyyi ko xel. Boo jógee ci Moussa da ngay ñëw ci Nday Guèye. Nday Guèye nag moom tabia bi trois buts la. Bu ko defee étoile bi di Zuhratu, di moome léeg-léeg ajjuma. Waaye nag boo xoolee moom dana tiir ndey dafay nekk Ndey Guèye nit koo xam ne mun na nekk ku yaatu, maanaam ku xejoo nit ñëpp, koo xam ne tamit nangu na joxe aw ñam, koo xam ne aussi yaatu na, ku bëri jàmm. Boo xoolee moom noonu la mbiram demee, bu ko nattee ci boppam dina gis ne loolu ñu ko wax moo nekk. Bu ko defee kon tabiam bi suuf la, étoile bi di Zuhratu. Bu ko defee ku nit ñi am cofeel ci moom lay doon, ku nit ñi ku nekk di bëgg xaritoog moom lay doon.
Ku fës ci kanamu nit ñi lay doon. Waaye ala kulli haalin daal, loolu nag mën na kaa jural ay cat ak yu bare bari. Waaye tabian bi moom trois bi la, étoile bi di zoxratu. Bu ko defee nag kon saraxam yooyu di dugub ak mboq lay war di saraxe. Waaye bu ci nekk nag balaa koy saraxe, li gën mooy mu jàng ca ayatul kursi, falaxe ak naas yi, bu ci nekk juróom-ñaari yoon, par 7 kilo lay saraxe incha allah. Bu ko defee dimanche étoile am boobu di zoxratu mu ngi génn 8 heures, donc bu demee day dellu si 3 heures. Altine bu demee day génn incha allah, altine day génn incha allah midi, benn yoon boobu lay génn. Boo ko defee talaata day génn 9 heures, bu demee day dellu si incha allah 4 heures. Bu ko defee àllarba incha allah day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames nag ndem soob na Yàlla suñu borom day génn 10 heures, mu bàyyi ko xel, bu demee day dellu si 17 heures. Vendredi 7 heures day génn, bu demee day dellu si incha allah ndem soob na Yàlla 14 heures. Samedi day génn incha allah 11 heures, bu demee day dellu si ndem soob na Yàlla 18 heures. Mu bàyyi ko xel bu baax a baax moom nday, te góorgóorlu ci loolu ñu ko wax. Bu ko defee daal falaxi ak naas yi, su fekkee mën na aaya bu mu jot mu dugal ca turam ba mot 114 falaxi, 114 naas yi, loolu daal baax na ci moom loolu, mu di ko sangoo 9 fan. Fa tabaarakallaahu moom Ndeye Gueye moom mu bàyyi ko xel incha allahu taala, ndem soob na Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala. Boo defee boo jugee ci moom da ngay ñëw ci Daba Fall. Daba Fall nag moom tabian bi mu amee dafa nekk maa yu, maanaam ndox la. Boo xoolee nag moom étoile bi mariix la, tabian bi di ndox. Boo xoolee moom bokk na ci degré ndox yi nga xamante ni nii maanaam moo gën a woyof suñ ko mënee waxee noonu. Waaye nag dundam gi boo xoolee de nature dafa day tardé, day dund gi boo xoolee de nature dafa tardé. Loolu boo xoolee parcours bi dina gis ne dund gi dafa tardé lu baree bari, parce que loolu normal na, étoile bi dafa lëndëm lool, mu bàyyi ko xel incha allah. Waaye ala kulli haalin bu bëggee daal situation bi di décanté wu, na fonk sarax jën wala lépp luy fir wi daal na ko fonk incha allahu taala, dem soob na Yàlla, te bàyyi ko xel bu baax a baax. Loolu dana ko jariñ ba ci soow sax mu di ko saraxe it aussi baax na moom Daba, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee étoile am boobu nag di mariix te mooy mars, mu xam ne dimanche mu ngi incha allahu taala, ndem soob na Yàlla suñu borom, dimanche étoile am boobu 1 heure lay génn, benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom day génn 10 heures, bu demee day dellu si incha allah 17 heures. Talaata nag 7 heures lay génn, bu demee day dellu si incha allahu taala 14 heures. Àllarba mu ngi génn incha allah 11 heures, mu bàyyi ko xel, wala bu demee day dellu si 18 heures. Jeudi day génn 8 heures, donc bu demee incha allahu taala ndem soob na Yàlla suñu borom day dellu si 3 heures, mu bàyyi ko xel. Vendredi te mooy aljuma day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi day génn 9 heures, bu demee day dellu si 4 heures te mooy 16 heures, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee daal moom baax na ci moom lool mu fonk incha allah inna a'taynaakal kawsar 1000 yoon, 1000 inna a'taynaakal kawsar ak 1000 fatiha. Loolu daal su ko mënee bindulu baax na lool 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 ci moom. Lu mu mën ci daal na ko def incha allah, bu soobee Yàlla dana ko jariñ. Bu ko defee mu di ko sangoo ci limu 18 fan, fa tabarakallah. Bu ko defee kon jóge woon nañ ci incha allah ndem soob na Yàlla. Kon Assane Lo mooy, xaw ma Assane Lo mooy ki nga xam ne moom moo ci mujj, xaw ma Assane Fall laa bëgg a wax, astafurlah, Assane Fall mooy ki nga xam ne moo ci mujj, Assane Fall. Bu ko defee Assane nag moom naar yu la, mu xamee ko noonu, Assane naar yu la, maanaam safara la. Étoile am bi nag moom mariix la, étoile am bi mariix la. Dund gi nag dana bëri gàllu góose lool sax, mu bàyyi ko xel incha allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee mburu mooy saraxam, limub atam moo xam 30 at la am, 40 at, lu mu am daal lim boobu lay jàpp ne moom la waral di saraxe ci ay kilo mburu. Ak aussi muy saraxe ci xawma laaxit baax na ci moom lool incha allah. Lu mel ni beñe it baax na ci moom. Lépp lu ñu togg ci cin daal ba muy tàng baax na ci moom incha allahu taala, mu bàyyi ko xel bu baax a baax Assane Fall. Bu ko defee étoile am bi dimanche day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Altine day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata day génn 7 heures comme moo aaye, bu demee day dellu si 14 heures, te mooy 2 heures. Àllarba day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Alxames nag moom day génn 8 heures, incha Allah, bu demee day dellu si, ndem som na borom bi subhanahu wa taala, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Bu dee nag vendredi moom day génn incha Allah midi, beneen boobu lay génn. Samedi day génn 9 heures, bu demee day dellu si incha Allahu taala 4 heures. Mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci iza jaa nasrullahi wal fath, maanaam 1000 yoon. Loolu daal baax na ci moom. Waaye nag su fekkente ne maanaam daf koy bind, maanaam 1000 yoon yooyu mu koy bind, aaya bu mu jot daf ciy dugal fataahu radaqu wahaabu. Bu noppee nag mu di ko sangoo limu 19 fan, mooy 19 jours. Loolu daal baax na ci moom loolu, incha Allah. Mu mel ni kon ñii mooy ñi nga xam ne ñi dañ ci ñoom lañu yemande. Encore une fois, ñu ñaan rek ñenn ñi nga xam ne xëy na dañuy bëgg a ñëw ci WhatsApp bi, léeg-léeg ñu yónnee message rek te bañ a woote. Loolu moo tax ne naam boo nekkee bitim réew, xëy na maanaam da ngay bëgg a woote ci WhatsApp moo lay gën a yomb. Waaye nag li gën rek mooy ñu yónnee message. Boo defee buñ ko liiree, heure bi ñuy liir message rek danañu tontu incha Allah. Loolu moo tane daal.